Lu yëglekaay xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Walf Quotidien nag daal nay dikk ak ñun ci ab audience bi nga xam ni kon nag moo dox ci digganteem xalif général des Mourides ak Ousmane Sonko. Dikki démb la woon nag. Yëglekaay bi nañu nag naaw nag Ousmane Sonko mbégte bi nga xam ni kon nag daal na koy am ci kanam xalifa bii. Yëglekaay bi nañu am na fa mu tàmbalee waaye amul fu mu yem de. Yëglekaay bi dañuy fàttali nag kàddu yi nga xam ni kon nag Ousmane Sonko daal na koy tenir ci kanam xalifa bi nag, ginnaaw nag xalif Sëñ Mountakha Mbacké ba muy fàttali Ousmane Sonko màggalu daaw bi nga xam ne kon nag si prison ba la ko fekk ak yóbbal bi nga xam ne yóbbaloon na ko gaa yi nga xam ne ñoom la àndaloon, te ren Yàlla def mu nekk premier ministre. Lii nag bokk si li nga xam ni kon mbégte la si Ousmane Sonko. Le Soleil Quotidien ne ko gis nga mbégte bi kay fi mu ne nii dafa daal di dépassé sax Ousmane Sonko, ndax moom premier ministre nag kon nag ndiki démb xalifa général des mourides daal na koy dalal si këram. Moo taxit kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal na koy yëkkati ci kanam xalifa bi mooy ñun kay boo bëggee dégg dëgg dañoo am ab contrat fii si dëkk bu sell bi nag di diwaanu Touba, ndax daal def suñ kéemtalaay kàttan nag ngir régler nag jafe-jafe gi nga xam ni kon Touba mu ngi koy jànkontal. Te lii président de la République Diomaye wax na ko rek barki démb fi tege tànkam. Yëgle kaayam nañu nag gis nga lu jëm nag si préparatif màggal Touba bii, kon nag engagement yi nga xam ni gaa ñi exécuté nañ ko nag, 100 boo jël jàppal ne 96 lépp nag kon nag gaa ñi matale nañ ko de. Te lii lu am solo la. Li am solo bés bi le jour, L'Observateur parce que Turbine yéene kaay nag yëgle kaay yii daanaka fi mu ne nii daal la ñuy wax lu am solo de si jëmm ji nga xam ne kon nag mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Turbine yéene kaay ne ko boo bëggee dégg dëgg nag gis na nag lu jëm nag ci wàllum départ bi nga xam ni départ exil la woon sa réew mu Gabon. Ba tax na nag journal bi dañu xamal ne gis nga nag Cheikh Ahmadou Bamba nekk na ab royukaay boo xam ni doo sax comprendre ndeysaan si mën a dox jàmm, waaye tamit si lépp loo xam ne mbirum dialogue la te moom Serigne Touba doon ci dox. Lii moo nekk loo xam ni kon nag lu kenn dootul mën a fàttali. Turbine yéen a kaay ne kon nag gis nga nag conseil yi nga xam ni kon nag xalif général des mourides daal na koy jox Ousmane Sonko en tant que premier ministre. Lii nag lu mat a bàyyi xel la. Turbine yéen a kaay nañu nag gannaaw président Diomaye ki premier ministre am bii kon nag nañu wax Ali Kalaji Bougane Gueye Dany jàppal ni ki tey jii mën na la dina dem si diwaan Touba de, te xalifa général des mourides moom tamit fas yéene koo dalal. Journal bi nañu nag gis nga bu weesoo Barthélémy Dias ak kilifa yu bëri nag kon nag jàppal ni xalifa bi ñoom tamit daal leen di recevoir si dëkk bu sell bi. L'Observateur na ko en tout cas loo si mënti dégg Touba daal màggalu ren gii ab màggalu particulier, màggal goo xam ni la dafa coïncider nag li nga xam ne mooy centenaire bi nag 100 at yi gannaaw nag ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba ko Touba bi jàppee nag daal di koy exilé sa réew mu Gabon. Moo taxit nag loo si mënti dégg màggalu ren bii daal màggal bu am solo la. Bés bi le jour na ko hé taxawal ma wax la nag exil bi nga xam ne kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gars yi exilé nañ ko, jàppal ne kon Touba daal lépp rafet na, tout est beau. Journal bi nañu nag ab évolution la ñuy nemmeeku nag jëmale ko nag ci date bi nga xam ni kon moom la ñuy amal màggalu Touba bi. Journal bi nañu nag gis nga nag bés bi nga xam ne Serigne Touba Mbacke si boppam nag dafa mujjee aaye woon li nga xam ni moo ñu daal di assimiler màggal si ñaareelu fête yu sacrifice. Journal bi nañu nag gis nga Serigne Abdou Samad Mbacke moo ngay nettali nag secret yi nga xam ni kon nag moo nekk si biir xasida yi. Bés bi le jour yu taxaw ñun nag si inondation bi nga xam ni kon nag ba tey jii moo nekk nag ci dëkk Touba bi. Yëglekaay bi nañu lan moo waral nag ba tey jii jafe-jafe gi nga xam ne kon Touba mu ngi koy jànkonteel ci mbirum ndox ak assainissement ba tey jafe-jafe na dang ni fax daal di toog rek. Journal bi nañu gis nga Macky Sall kon nag Omar Youm la mujjee yónni si kër xalifa bi nag ngir mu daal di teewal APR ak waa coalition Benn Bokk Yaakaar. Réew mi Quotidien na ko Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Aliou Sall, Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen kon nag xalifa bi daal na leen di dalal. Waaye kàddu yi nga xam ni kon Ousmane Sonko daal na koy yëkkati si kanam xalifa bii ak si kanam Sëriñ Bass kon nag yëglekaay bi fi mu ne nii daal na koy dëxañ ci journal bi de. Porte parole du xalif kon nag daal nay rafetlu taxawaay bi nga xam ni Déthié Fall amal na ko si réew mi. Journal bi dañu xamal ni gis nga Aliou Sall dafa mujjee faf woon ginnaaw nag daal di zappé délégation bi nga xam ni kon nag Macky Sall moo ko yónnee fi si Touba. Aliou Sall daal boo bëggee dégg dëgg dafa mel ni Amadou Ba la àndal de. Barthélémy Dias moom tamit yëglekaay bi nañu xalif général Serigne Mountakha daal na koy dalal sa këram de. L'évidence yéene kaay na ko Touba daal fi mu ne nii lépp neex na nag, waaye li ko yàq mooy jafe-jafe ndox ak inondation. Lii nag mooy àllikala Touba bi, ndax ay milliards yoo xam ne su ma gaañ dañ koo génnee daal koy dugal fi si Touba ngir xeex li nga xam ne mooy ndox ak inondation. Waaye dama ne régime yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi jot a jaar gaa ñi dem nañ, waaye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg ab jafe-jafe jong nag lañ ci mujjee bàyyi de. Te lii nag du lu baax, lu baaxul kay. Le Témoin Quotidien daal na ciy dikk, Source A Quotidien, Bés bi le jour, Enquête Quotidien. Journal yi bëri nag fi mu ne nii ñoom tamit wax nañ ci tey de. Enquête Quotidien daal di ñu xamal ne gis nga coow li mooy crise bi nga xam ni kon nag moo nekk ci presse bu Sénégal. Yëgle kaay bi nañu gis nga nag waa CREPS kon nag fi mu ne nii daal dañuy offensive de, taxaw temm nag ngir jàkkaarloog ministre bi nga xam ni kon nag mooy Aliou Sall bi yor wàllum communication. Yëgle kaay bi dañu xamal ne gis nga patronat bi nag dikki démb nag la ñu amaloon ab conférence de presse ngir naqarlu manipulation yi nga xam ni nag kon nag moom la ministre.
Ministre de la communication di def jëmale ko nag ci li nga xam ni mooy aide à la presse ak nañ ko fësalee ak coow li si nekk lépp nag. Yëgle kaay bi nañu ne ab pôle d'avocat ak experts fiscaux ñoo dajaloo nag ngir daal di défendre li nga xam ni mooy entreprise de presse yi. Waaye nag gis nga leeral li nga xam ne gaa ñi def nañ ko si fonds d'appui à la presse, lépp nag nekk na si biir journal bi te dafa leer. Les Échos yéen a kaay ne ko gis nga nag suma gaañi fi mu ne nii ña ngay tontu nag di dal si kaw ministre Alioune Sall, ndax gaañi dañoo mer ba futu de ab campagne de dénigrement nag, waaye diabolisation ak i manipulation nag si ay chiffres yi nga xam ne kon nag gaañi moom la ñuy naqaru de, ndax dañ ne dafa am loo xam ne lees waxul nag ci dette fiscale bi nga xam ni kon moom ministre bi da koo wax. Gaañu nee nañ ay tappale kott la, dara du ci dëgg. Ancien ministre de la communication kon nag fi mu ne nii ma ngay wax dëgg bi nag ci dette fiscale bi nga xam ni ak coowlu 800 millions yi ngir mu daal di leeral lépp nag. Le Témoin quotidien ne ko nag gis nga maître Moussa Bocar Thiam nekkoon ancien ministre de la communication na hé suma gars yi, arrêté leen nag di stigmatiser li nga xam ni mooy presse bi te ngeen respecté engagement yi nga xam ni kon nag état bu Sénégal daal na koy jël. Lii mooy dëgg, ndax manipulation yi daf see bari de te lii du dëgg du yoon. Source à quotidien na ko nag boo bëggee dégg dëgg, gannaaw nag ba gaa ñi fësalee li nga xam ni mooy dette fiscale ak aide à la presse, kon nag fi mu ne nii moom ministre de la communication bi suma gaa ñi dañ koo daggati di ko daggati di ko daggati comme ay morso ndawal de. Gaa ñi fi mu ne nii mayuñ ko dara de. Maître Moussa Bocar Thiam ay kàddoom si Source à quotidien na ko gis nga nag si atum 2023 dette fiscale bu presse publique ak privé bi nag koppar gi yëpp nag boo ko xaymaa mu ngi tolloon nag si 10 milliards 337 millions 585 mille 510 francs. Lii nag mooy dëgg, waaye nag taxaw fii naan 1 milliard 900 millions boo jël 800 millions yi dañ ko daal di dugal foo xam ne kon ñañ ko dox liggéeyuñ si presse bi, nekkuñ sax ay journaliste, te lii ñoom lañ ko wax mooy détournement la. Lii yëpp nag dara du si dëgg de. Moo taxit nag waa CDEPS dañoo taxaw temm nag ngir xeex li nga xam ni mooy manipulation yi. Mamadou Ibra Kane ay kàddoom si Surtout à quotidien mu ngay dénoncé nag manipulation bi nga xam ni kon nag ministre chargé de la communication moom la def, te lii lam si jublu nag mooy créer ay tension, ay xët-xët, te lan lay njëriñ à la fin sax laay wax entre ñi nga xam ni ñoom ñooy employeurs yi ak employés. Lii nag du dëgg du yoon. Bés bi le jour na ko nag la dul dëgg du yoon. Lii nag moo waral CDEPS ak maître Moussa Bocar Thiam daal di dikk nag si coowali impôt, aide à la presse ak yeneen ak yeneen, te ñoom ñëpp nag dañoo taxaw temm nag ngir weddi manipulation yi nga xam ni kon nag ministre Alioune Sall da koo def nag jëmale ko nag si coowal aide à la presse bii. Yëglekaay bi lu ñu xamal nag gaa ñi lu ñu wax mooy ab campagne de diabolisation la ñu nekk di def nii si presse bi de. Yëglekaay bi nañu nag gis nga Moussa Bocar Thiam fi mu ne nii daal nay waxal nag ki nga xam ni moo ko wuut di Alioune Sall na ko hé Alioune Sall, bàyyil nag jaxase gi nga xam ni da nga koy jaxase journaliste yi seen biir te nga respecté kon engagement yi nga xam ni état bi jëloon na. Lii mooy dëgg. Les Échos yéen kaay daal nay dikk ak ñu nag ci dëgg bi nga xam ni kon nag moo am si faat gi ñu faat Aziz Dabala ak ki nga xam ni mooy fansam bii di Waali. Yëgle kaay bi nañu nga anam gi nga xam ne noonu dañ leen faatee, lii sax dafa faf ñaaw, te gis nga moom Aziz Dabala dañ koo nag daal di faat faat goo xam ni anam gu ñaaw la ndeysaan. Yëgle kaay bi nag daal nay dikk ak ñun nag kon nag ci trace yi nga xam ni moo am nag si crime bii, lii daal fa ñaaw ba jéggi dayo, lu ñaaw te jéggi dayo. Fi mu ne nii Vox Populi moom lay daal di xamle ñàkkom ndox ku tar comme nag fi mu ne nii moom la ñuy nemmeeku ci yenn quartier yi fii si diwaanu Touba, te lii buñ ci duggul dana ñaaw de. Yëgle kaay bi nañu gis nga boo demee si diwaanu Kër Ñang, quartier Mame Diarra, sa quartier Ndiané tamit, Daaru Marnaan arrondissement, quartier Ployer, Mbacké Baay, fi mu ne nii quartier yii nekk fii si Touba kon nag jafe-jafe ndox la ñu am de, te lii nag buñ ci waxul lambaay dina ñaaw te màggal Touba bi ndikki ëllëg kott la nag. Ah waa baax na rek ñu yéen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.